Biñ ko fale itam mu tàmbalee doxal ak projet am ak programme am, ñuy toog di déglu pour mën a saytu. Waaye ci seetlu yi ñu gis ni réew mi dafa mel ni lu xaw a taxaw, bu taxawul sa ba pare. Ñu gis ni au plan économique ñu ngi am ay problème. Ñu gis ni ci niveau ndaw ñi jaaxle ngi gën a bëgg bëri. Ñu gis ni ci wàllu liggéey bi xale yi koy ñàkk ñu ngi gën a bëgg bëri. Ñu gis ni njëg li mu ngi sëg yokk. Ñu gis ni itam woyofal bii nga xam ni ku ko amul mënoo liggéey mu ngi commencé diis. Ku dugal 1000 boo tuuree 2 fan mu mel ni mu ngi bëgg a yokk. Te li ñu gaa yi digoon ak yoon wa ñu tracé woon mu mel ni tegoo guñ ci. Waaye li ñu gën a tiital nag ñu baral génn bi li ci ëpp mooy ni président dafa toog ni mu ngi mel ni nga ni kër ne awma dépense toog di seetaan. Nee na amul marge de manœuvre. Kum tiitalul ci ku xam wax président de la République moo war a dalal ñëpp. Ñu ni kon nag jóg jot na ñu jóg ñu alerter. Alerter ndax mën nañ nangul ndax kat président Ablaye Wade bi mu remplacé président Abdou Diouf accusé ne ni réew mi dara nekk fii, ñi fi nekk loon doxul, loolu mooy ce que j'appelle moi le show d'installation. Président Macky Sall bi mu remplacé le président Ablaye Wade nee na réew mi doxul, li mu fi fekk baaxul, mooy le show d'installation. Président Diomaye bi mu ñëwee remplacé nee na réew mi doxul, li consort, ñu ni c'est le show d'installation. Mais 9 mois après gisuñ projet, gisuñ programme, dañ ñu dig lu ñu bees lañ tëgg. Te ci nattin bi mooy kenn ku nekk ci yow la nga mënoon démb mënoo ko. Économie bi taxaw, homme d'affaires yi jaaxle, xale yi di gën a dem, tool àll bi mbay mi baaxul, démb lañ jógee ci catastrophe. Président taxaw ni mënatuma, maanaam amatuma marge de manœuvre, amatuma pexe, pexe jeex na. Pexe nag bu jeexee président de la République ñaara fi am: nga démissionné ñu seet ku am pexe, wala yow nga sol sa dàll woo boromi pexe, ndax réew mi nag bari nañu am pexe, nga waxtaan ak ñoom ñu ut pexe, ndax muy yow di keneen, kenn ci yéen ñoruñu, réew mi ñu ñor. Boo da ngay jóg sa morom toog, avant ngay ñëw sa morom nekkoon na fi. Liñ bëgg mooy doxal réew mi, loo ci def te mu baax ñu ànd ceeg yow, loo ci def te mu desee baas ñu taxaw ceeg yow. Bi mu waxee loolu itam ñu seetlu ni ñu ngi sey, ñu ngi singile ay nit naan jël nañ, jëluñu alalu réew mi, yóbbu nañ police, yóbbuñu police, muy niroo lu mel ni règlement des comptes. Ba mel ni dañoo fàtte question économique yi, dañoo fàtte njëg yi, dañoo waxoon dañ koy wàññi, dañoo fàtte liggéeyu xale yi dañ dige woon. Ñu ni déet, dañ taxaw naam ku jël alalu réew mi na ko goqi, bu dee jël am na, waaye lijjanti loolu wutewul dara ak mën a liggéey. Daa mel ni sunu gars yi xamuñ yoon wi, ndax BTP bi nërmeelu na, le BTP à terre, pression fiscale bi métti na, yéen waa presse bi xam ngeen ci dara, chef d'entreprise xam nañ ci dara. Ñu ni nag kon nañ jóg. En face aussi ñu gis ñenn li ëpp ci opposition bi mel ni ñuy taxaw wala ñuy xaar, wala sa ñenn ñi nekk ci ay calcul de personne. Ñu ni nag fi réew mi toll alerte jot na, nañ jóg taxaw woote wallooy wallu leen Sénégal, ndax président nee na mënatul. Buñ ci tolloo na nit ñi fàtte seen jëmm ak seen orgueil, ndax balaa nga naan naam ne fa. Waaye di ko fàttali ñépp ni fiñ ko fas yéenee def mooy dans l'opposition. Dañuy waajal xàll suñu yoon, ndax jàpp nañ ni toll nañ ci bi ñu nattee suñu bopp, xool li xew ci àddina, xool fi réew mi toll, jàpp nañ ni war nañoo gën a mën a baral sunu taxawaay, sunu liggéeyal sunu réew. Waaye di ko fàttali ni yoruñu solution bi de, am na luñ ci xam, lu bari ci yéen am na luñ ci xam. Sunu yéene mooy nu ñuy fexee ba dajale ñooñu ku ne ca la nga xam, ñu mën a am benn masse critique pour porter vision boo xam ne du yem ci slogan rek, da ngay làmb daj. Ñu tuddee ko njariñ. Ñu bëgg a lancer un élan, un nouvel élan libéral ngir Sénégal bi gën, mooy nel watuwaat, tuubaat, jéemaat, ndax Yàlla may nañu ñu fekkee as tuut ci nguuru Ablaye Wade, am lu mu ci jàngee en pratique étatique, am ci expérience. 2 at yi aussi ñu ànd ak nguuru Macky Sall gii, am luñ ci pratiquer, xam ni nangu ni Ablaye Wade def na lool, waaye am na lu desoon.
Président Macky Sall def na lool, waaye am na ñu desoon. Ñu ni suñu boolee loolu ñu am en terme d'expérience, xool li desee am, amaana ni bu ñu bokkee ak ñeneen ñoo xam ne ni gis nañ te seen xel naaj na ci wàllu wu, buñ ko dajee dañu am solution ci Sénégal. Moo tax ñuy woo ñëpp fépp ñu ñëw ñu ànd ci nawlante. Duñu sëriñ, duñu xutbu, duñu ku sell ki. On est un ordinaire parmi les ordinaires, un citoyen engagé, conscient qu'il est temps de créer des masses critiques. Jot na ñu boole ay xam-xam yu bokkul te ñaw ci wàllu gune ngir doxal Sénégal. Loolu nag su ma ko mënee tey, ndax Olof Njaay day faral di wax ni lëg bu lekkee alom na ko gërëmee coy, te ku gërëm.